Ci xët bu njëkkatu yéenekaay yi tey jii nag yembo ak alxames 31 ci weeru juillet atum 2014. Yéenekaay Direct Info moom nag mu ne tey la tey, suba daal nettali lay doon. 31 juillet bi nag doon na bés bu kenn dul fàtte, ndax doon na procès bu Karim Wade, nekk doomu benn ancien njiitu réew bu Sénégal, mu di nag lu mosul am ci biir réew mi. Yéenekaay L'Observateur, L'Obs nag ne jour bu bari histoire la, lu mel kon tax rek ñu yebal tribunal kaaraange bu doy sëkk. Maître Wade nag ñu wax sa waxoon ne dina fa teew. Waa PDS joxante fa rendez-vous depuis 6 heures du matin. Ñu topp nag Karim ci alal bu dëppoowul ak yoon, mu risqué 5 jàpp 10 atu kaso. Yéenekaay Le Quotidien, Le Quotidien moom nag ne procès bu Karim Wade bi mooy nag ubbi tey jii, moo war a fësal ay bataille de procédure ca tribunal. Ñu war fa àddu nag tam ci mbirum Bibo Bourgi, waaye nag kii di maître Demba Ciré Bathily, avocat défense bi, moom di xam ne nag ñoom daal pare nañu ci lépp. Yéenekaay Le Populaire moom nag ne waaw, bi le procès nag bu Karim Wade la ñu amal sous haute tension, takk der yi nag di wër tey quadrillé Dakar. Wade ak PDS woolu seen ay partisans ngir nag ñu teew foofu la ca boobu le tribunal. Yéenekaay La Tribune moom nag mu ne tribunal la ñu mujjee def kon ab bunker, ñi fa war a àddu nag doon na 77 témoins, lépp nag 30 avocat Viviane Wade ñu koy nag xaarandi foofule. Waaye nag mbirum Bibo Bourgi moo nar a taxal suuf ne ñu boobule procès. Yéenekaay L'As Quotidien moom nag ne ginnaaw kon 15 weer tey la ñu amal procès Karim Wade ci wàllub alal bu dëppoowul ak yoon. Ay avocat waa France yegg si fi nag Fatick, Dakar, Ziguinchor ak Tambacounda daal di mobiliser wu. Ñu fësal nag ay exception yi tax rek ñu war a annuler boobule procédure. Ginnaaw L'As Quotidien nag, yéenekaay Enquête duppee ko enfin le procès. Yéenekaay bi amal ab zoom ci juróomi juge yi. Maître Kaba di xam ne nag Karim dina mën a prouver lu ñuy wax innocence am. Ginnaaw Enquête, taw yéenekaay L'As de Hann, Le Soleil moom nag ne waaw, maître Kaba ne moom doomu maître Wade bi nag dina am occasion setal deram ci li ñu koy tuumal alal bu dëppawul ak yoon nag. Ñu fësal ab dossier bu 40 000 pages. Yéenekaay Libération moom nag ne rek 100 témoins la ñu convoqué ci boobu le procès bu Karim Wade. Balaa du nag ci njublang Maïmouna Souran Ndir bi amal nag décaissement bu 1,3 milliard ngir rek Sénéco SA. Ñu wax tuuru Souran Ndir ak ki fi ne woon ministre conseiller Aliou Diop ak kii di Bachir Barchi. Ci wàllu sport, yéenekaay Stade moom nag ne Ligue des champions troisième tour bi nag, Ghana soirée ak ki ñu wax rek ba ñoom ñett ñooñu daal ñoo daal ci imposé wu. Lille bu Gana Gueye nañu nag ak soirée ñoo dóor Suisse 2 buts à 0. Besiktas bu Demba Ba gagné Feyenoord 2 buts à 1. Ginnaaw Stade, yéenekaay waa sport moom nag àddu ci match Sénégal Égypte, mu fësal ay risque bu fekkee joué wuñu rek lu ñuy wax nag ci 16 heures bi, ndax dina doon lu tàng ci gaynde yi nee ñu comme nag ni woon Sénégal Angola bu 23 mars atum 2011 la woon nag ca Conakry. Jeexale ak arène bu Sénégal, yéenekaay sunu lamb moom nag àddu rek ci crise bi am nag ci arène bi, cachet bu 100 millions de francs CFA. Ñuy laaj nag ndax jeex na fi. Gaston Mbengue ne yooyu cachet daal waratul weesu 10 millions. Aziz Ndiaye nag ne diggante 10 jàpp 15 millions. Bécaye Mbaye ne warul weesu 50 millions de francs CFA. Mu nekkoon li fi wese woon ci ay xibaar ci kàllaamay wolof. Mbokk yi, jaa ngi jëf ci seen teewlu. Yeneen i ponk xibaar 19 la wolof, 20 heures français. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala.